Coow li tàmbali na diggante njiitu réew mi Macky Sall ak kii du meeru Ndakaaru di Barthélémy Dias. Journal bii di Bés bi sax gis ni ñoom ñaar daanaka seen nekkin du daal di neex. Moom maire bu Dakar di Barthélémy Dias dina tontu tey jile lu jëm ci tabb yi nga xamante ni mu ngi koy amal ca mairie bu Ndakaaru te mu jur ay coow. Sud Quotidien feelu ko di àddu ci kàddu yi nga xamante ni njiitu réew mi Macky Sall yëkkati na ko lu jëm ci tabb yi nga xamante ni Barthélémy Dias mu ngi koy def te mu jur coow. Moom journal bi gis ni moom Macky Sall dafa mel ni dafa indi lënt-lënt ci mbir mi. Ba tax na moom Macky Sall ak Barthélémy Dias, lii di guerre bi nag daanaka tàmbali na. Journal bii di L'Info moom nag ab dualité la ko tuddee diggante meeru Ndakaaru ak njiitu réew mi di Macky Sall. La Tribune moom di fàttali njiitu réew mi Macky Sall ay mburum wuruj ak luubal alal yoo xamante ni am na ci régime am, lu si mel ni fële ca Prodac, Poste, rapport IGE, OFNAC, CENTIF. Moom journal bi yokk ci ni ay nit yoo xamante ni ñoom dañu leen tudd ci mbirum luubal alal, ñoom nag ñu daal di leen yóbbu ci yeneeni poste. Lan moo tax Macky Sall mënul jële Barthélémy Dias ci bopp mairie bu Ndakaaru? Le Vrai Journal nag moo leen si indi ay leeral. Lu si mënti am, kii di Abbas Fall nag nee na yow njiitu réew mi Macky Sall mënoo révoquer kenn. Kàddu yooyu nag mu ngi ko yëkkati ci xët mu njëkk Vox Populi. Abbas Fall yokk ci ni moom Macky Sall moo sax bañ a nangu lii di révocation am, moom daanaka lii di signature peuple bi moo des ci atum 2024. La Critique moom gis ni moom Barthélémy Dias dafa mel ni kuy défier njiitu réew mi Macky Sall. Lu ci mënti am, ñoom waa nguur gi di Benno Bokk Yaakaar déposé nañ seen parrainage bu jëm ci élection palum député yi, ndax ñoom nag am nañ lu toll ci 1 300 000 signature. Ca Casamance, gannaaw ba ñii di l'armée bi nangoo ay dëkkukaay way fipp yi, tey jile nag ñu ngi jëm ci lu toll ci déminage bi. Journal bii di Quotidien moo ñu koy xamle. Moom journal bi yokk ci ni lu toll ci 118 bërëb ñoom la l'armée bi di wër ngir daal di dindi mine yooyu fa nekk. Ñoom l'armée bi sax daanaka jamono jile am nañ ay jumtukaay yu mucc ayib. Ki leen ko defal nag mooy njiitu réew mi Macky Sall. Loolu la ñuy journal bii di L'Observateur di ñu xamle. Mu yokk ci ni ay milliards la njiitu réew mi daal di génne ngir jox ay jumtukaay yu mucc ayib ñii di l'armée bi, lu ci mel ni ay gilet pare-balles, ay patrouilleurs wala sax ay avion yoo xamante ni dañuy wër ci jaww ji. Aji Màkka ren gi dafa mel ni dem fa du yomb, ndax ñii di Arabie Saoudite dañoo yokk billet yi. Journal bii di L'As moo ko bind. Libération ñëw ci soxna si nga xamante ni dañ kaa faat fële ca Tiwaawoon Pël, mu tolloon ci 60 at. Autopsie bi nag di xamle ay mbir yu doy waax, ndax moom soxna si doon wuyoo ci turu Mariam Waax dañ ko daal di siif ci saa si nag lañ ko daal di faat. Tàggat yaram, Stade di àddu ci ndam li nga xamante ni ñii di waa Real de Madrid am nañ ko démb seen digganteeg ñii di Manchester City. Ba tax na moom journal bi gis ni ñii di Real dafa mel ni faat leen du yomb. Sadio Mané nag toll ci juróomi finalam ci atum 2022. Ndax Bamba Dieng dina def mbir yu am solo tay jilee diggante clubam bii di Marseille ak Feyenoord? Loolu nag ab laaj la boo xamante ni journal bii di Record moo ko samp. Dañ koy jeexaleeg sunu làmb. Xaar Modou Lo wala dem ut beneen adversaire Ama Baldé jamono jile, loolu nag moo nekk ab lënt-lënt ci biir bopp bi. Sunu làmb di ñu wax ni jamono jile mbir mile dafa jàpp kii di Ama Baldé bu baax. Kii di manager am nag di wax ni ñoom jamono jile xamuñu nu ñuy def.